Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu bokki taalibe yëpp fii ñu leen daan nuyoo ci waxtu wii ak ci barab bii. Nuyoo bi itam noo ngi koy jaarale na mu daan jaare ak fa mu daan jaare. Na mu daan deme mooy nuyoo boo xam ne day jóge ci Cheikh Mamadou Mountakha mi sunu kilifa di kilifa murid yëpp, jaar ci Cheikh Bass Sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ci liggéey lépp lu aju ci Magalu Tuuba, te mbale mi bokk ci Magalu Tuuba, jaar ci Sëriñ Amdi Khady Fall mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ibra Fall. Li tax ma doon bëgg a jëm di wax Cheikh Sëriñ Cheikh Jëmb ba ndigal la njëkkee jóg depuis boobu moo fi nekkal Cheikh Ibra ay at ñu di ko seq ak moom ba mu wàcc ci sëñ Amdi mu sëñ Modou Mbenda, ñu di ko seq ak moom ba mu egsi sëñ Amdi moom sëñ Asan di sëñ Amdi Xadi. Yàlla na yàgg yor baatu Cheikh Ibra bi te jiite liggéey bi lu yàgg ci barkeb sëriñ bi ba defal ko ci li mu bëgg. Nuyoo boobu nag ban masaan del fii dañ koy teg ci loxol soxna Astou Mbacké mi nga xam ne mooy sun jëwriñ di sun ndey daara di sun kilifa, naan ak moom liggéey bi. Waaye nag lu jamono ci mboolem taalibe Sëriñ Tuuba yëpp. Loolu nag moo di li ko waral, moo di nam daan baaxoo def, nga xam ne benn panu safar la ñuy woote mbale mu njëkk, woo taalibe yëpp, woo murid yëpp, ñu dajaloo, kenn bañ a des. Woote bi itam woote dañ ko daan yaatal lool te njëkk ci kër Cheikh Ibra Fall, ndax ndigal lool la amoon. Bu noppee nag teg ci taalibe yëpp, Cheikh Serigne Touba yëpp, ba Daaru Musti, kër Maam Mor Jaara, Madina Touré, dëkk yi Serigne Touba yëpp. Waaye ci biir dëkk bi itam ñi jiite soon yi, ñi jiite daayira yi, ñi jiite mbooloo yi ak ñi jiite liggéey yi biir dëkk bi, nekkee ñi jiite regroupement yi benn yi ak regroupement yëpp ak maire bi ak ku ci aju, ñëpp lañ daan woo. Waa marché bi daawuñu bàyyi kenn. Noonu lañ ko defee ren bi ñu àndat ak ñëpp bale ko mbale mu njëkk ma bam yéwén set rafet. Ñu baaxoon nag saa su magal gi jàllee, ci njëlbéen gi sax dañu doon def ne magal gi jàllee dañuy gis ne dëkk bi taq na, nañ daal di woote. Waaye ñu daan def ne bu ñu daal di wootee itam du tax dëkk bi set, ndax day daal taqaat. Moo tax mu ne ñu ne woon lu métti métti nañ bàyyi waa UCG Sonacet ñuy wàññi, bàyyi waa cadre de vie ñuy wàññi, te ñu mujjoon fixé ko ci buñ gàmmoo bi bis ba delsi bi ci suba sa. Naka ren ji incha allahu alxames la bisu gàmmo bi delsi, bi ci suba sa di ajuma dañ war a def liggéey bi. Ndax li ko daan def itam mooy magalu Cheikh Ibra gi nga xam ne sëñ Basiru Fall alxuraan moo ko daan taxawe ci ndigalul xalifa général Baye Fall, ndigalul xalifa général de Mouride. Moom it àllarba la baaxoo doon ndeke suba bi masaan xëy àggale bagage yi, ñu noppalu, ñu gën a waaj doo songo liggéey bi. Kon incha allahu magalu Cheikh Ibra bu dee àllarba, alxames ñu waaj ba àjjuma ak jàmm ñu songo liggéey bi. Yàlla na ci Yàlla dimbale ban tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, da day jë ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Niñ ko daan wax ci at yu mujj yi itam mooy dañoo gisoon ne mbalem ñaareel mi li ci biir dëkk bi, li ci biir corniche bi, rawatina lu gën a jege jumaa ji ak li bëri jumaa ji mooy gën a taq. Moo tax ñu bëgg ñëpp ñu tàmbalee si jumaa ji. Koñ bu ne mbooloo ma fa nekk ak seex ya fa nekk, seen mbooloo nañu ñëw ci jumaa ji. Nekk Daaru Minam, waa kër Seex Adama Gueye, waa kër Sëñ Mabaabu ak daayira yi fa nekk dañuy ñëw ci jumaa ji, ak waa ñi yor soon ba muy waa kër Sëriñ Dieng. Noonu la ñuy defee Daaru Xudoos. Àll yu ñoom mi ngi nii toog, seex sa fa nekk mooy kër sëñ Daaru Asan, kër sëñ Rijaal Sekk, kër sëñ Madiba Silla ak Meneen mbooloo ma fa nekk ñu ñëw fii ci jumaa ji, ndax noonu laa ko waxee woon. Ñooñu bu ñu leen dee wax it dañoo mën a ñàkk tudd ay tur rek, waaye seet Seex Sëriñ Tuubaa yëpp la ñu woo ak ñu jiite mbooloo yëpp. Waaye fa mbooloo yi mën a nekk na ñëw ci jumaa ji tàmbalee fa liggéey bi. Ku jógee faneen fu sori itam nga xam da ngay ñëw ba fii tàmbalee fi sab liggéey, muy Madina Touré, muy Mesere, muy Darou Mouhty, muy Mbacké Bawol, muy fa doon, na ñëw ba ci jumaa ji ñu tàmbalee fi liggéey bi. Bi ñu ko fi tàmbalee te man ko ànd ko noonu ñu ko daan àndee, Baye Fall tàmbalee ci marché bi ni ñu ko daan defee ci njiitul sëñ Fallou moom sëñ Modou Aminta, sëñ Fallou jiitu Baye Fall yëpp ànd ak moom. Yeneen kër yi Baye Fall yi nga xam ne dañoo xam ne am na koñ yoo xam ne day ajoo mbooloo yi ñu leen daan yebal, ñoom it dañ leen yebal ci yooya. Loolu lépp dañ ko wax jëwriñ ya. Waaye seex si moom, seex bu nekk fa mu dëkkee na xam ne ndigalam mooy fa mu jàppee ci jumaa ji mu jàppee tàmbale foofu liggéeyam. Ñu ñëpp jaay ci jumaa ji tàmbale fi liggéey bi, ñaan ñu ne jëm ci koñ bañ dëkk. Buñ ko defee daal gis nañ ne yaakaar nañ du yàgg. Bu ko defee nag la ca desaat mooy borom peel yi, ndax benn yi du mën a ñàkk, ndax tonni bi faaw ay oto koy tonni, waaye li ëpp solo ci liggéey bi ay peel da koy def. Nañ si woowe woon peel yi ci male bu njëkk ba ñëwoon, Góor Fall mi nga xam ne moo jiite regroupement benn yi, danañ ko wax moom itam mu soññi borom peel yi. Ni nga xamee ne ka nekk garas Daaroog, ka nekk Mbakkeek, waa regroupement yëpp la ñu woo, waaye benn yi itam peel yi nañ leen soññi ñu xam ne mënuñoo ñàkk ci liggéey bi. Moo dem ko amoon peel ñoo ngi sàkku ñu ñëw jàpp ci liggéey bi. Bu defee liggéey bi dana gàtt lool, mën naa jeex ci benn fan mbaa ba bu yàggee ñaari fan mu jeex, gën ñaa yàgg ñetteel ba ñu àggale li ñuy def yëpp, tëj ñaan ñu yeewu kenn ku ne dellu ci la nga nekkoon. Naka jëkk daanaa wax nag ne buñ fi dajee am pas-pasu defe ko ni ko sëriñ bëggee, nan wóor ne buñ fi jógee leen bëgg nanu ko am nañ ko bëggee. Kon li am solo mooy nu xam bëggu sëñ bi, nu fas yéene nekk ba defe ko ni ko sëñ bi bëggee. Loolu rek mooy li am solo. Kon nag woote bi loolu rek la, jërul guddal, xam nañ ko, def nañ ko, defati ko. Kon nag nan ko defaat ni ñu ko daan defee, nu mu gën a gaawee, gën a yomb ci noonu, gën noo noppal, ndax seet defe gi li sëñ bëgg rek ak defe li ñu digal rek mooy li am solo ci noonu. Munu yóbbu dem di yóbbaale ngërëm. Moo fi nekkal seeni jàng seeni loolu liggéey bi seeni la. Marché yëpp ajuma ji dañ koy tëj bañ setal leen, bu ñu door ko ubbiwaat, ñu daal yàlla ci mën a liggéey. Jërë ngeen jëf.
Tubaarkalla. Amiin yaa rabbal aalamiin.